Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata barhama uhduri lana fi hada almahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar. Baadu mbokki groupe yi soppe Cheikh Ahmad Dame ak mboolem fu audio yi du duggi rek, ndax xam naa ne maa ngi gis groupe soppe Cheikh Barham Ñang ak groupe soppe Cheikh Alaaji Ñaan ak groupe soppe Cheikh Aqba, groupe soppe macha allah Cheikh Baba Ñaan ak macha allah Mouhamad Nadir rek. Ñoo ngi addoo dars bi fii ci Bamako Bulibana, nekk présidente Seyda Khadimu, macha allah, di wax ne dars juróom-ñaareel ci nafaxaatul malikil gani fi seexati fi ardi Bamako la bàyyi wax. Ñu ngi nii Bamako woo Guinée. Yow mi ma topp nag, maa ngi jeexal rek page 115, 115, dugg ci page 116 ca bopp ba. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne bushirtu, bégaleef na ma, wax nañ ma loo xam ne bégloo na ma lool. Xanaa bàyyi lan lañ la wax? Mu ne dañ ne ma annal xatma naka Cheikhu Tidiane fil manaami, ka ko gis ci nelaw la ko gis. Lan la ko wax? Mu ne qaala, wax na ne bi anni naka man Ibrahim Ñas mudrikun aji jot laa maraami sumay càkkutéef. Nettali nañ ma ne waa ji dafa gis Cheikhu Tidiane, mu ne ko waxal Ibrahima Ñas ne ko lu muy ut yëpp Yàlla dana ko jox. Ndeysaan, moo tax mu waxoon la ca way wane li ma taawattu araani niltu kulla matalibi wa inni fustu. Mu ne man li ma miin man Alaaji Ibrahima mooy li ma bëgg yëpp ma di ko gis, te man damay gañe rek, damay win, di anglais di wax win. Waaw, man damay gañe rek, man du ma perte, du ma échec, man bàyyi du ma échec, xaw ma échec. Qaala bi anni mudrikun marami. Bàyyi na cheikhu tariqatin, sëriñ ñëpp ab tariqa, wa kaana qaadiri, sëriñ booba nag qaadir la. Axada jàpp na an ni ci man al yawma tey fii Konakiri, ci Konakiri, ci gënu Konakiri. Axada an nil yawma fii Konakiri. Boo xoolee nag téere bi dafa naawal benn alif bi, waaye alif gi munu cee ñàkk, ndax boo fekkee ne alif gi ñëw ci rek axada an ni li yawma lay def, te loolu mënta ne. Axada an nil yawma fii Konakiri, jàpp na ci man tey fii ci Konakiri. Waaw, muqaddamab Seydi Abdul Qadir bu moom mooy kan ak nu mu tudd? Bàyyi na yu duwaa def na xooxew ko bi Ndongo Saara, waa ji ñu wax Ndongo Saar. Bàyyi na wa huwa te kooku alamun dara poole ci xam-xam ak njub. Qaddamtuhu iji jiital naa ko, ijaazal naa ko xiinan ca saasa. Waa bàyyi, ah ñun liñ miin mooy koo xam ne dafa tarbiyu foog mu dox soyru ab temps ñu doon di ko ijaazal. Bàyyi na maa ko def, man maa ko tarbiye ci saasi, tarxiye ko ci saasi, ijaazal ko ci saasi, li sirrin ngir mbóot moo xam ne aalamu man rek maa ko xam, ndax ba mooy xam mbóot yi, mbóot moo xam ne man rek maa ko xam, man Alaaji Ibrahima Ñas. Te bàyyi boqal yii def na ko ñu bëri. Magam Mawlaay Cheikh Maam Alaaji Mouhamad Zeynabu Ñas, keroog bi mu rëppatalee fasam ñëw Cheikhul Islam radiyallahu anhu, ma ne wax waxi lu ñëpp mën a dégg, maanaam li ñëpp mën a dégg mooy xam naa ne tey dëgg ji ci ne ci yow la ne. Ma ne maam Mouhamad Zeynabu mës ta ñàkk a xam ne Baye moo amee yëf. Xam nga lu tax? Bi biy dimbale Baye pour Baye samp boo Baye oteegul faydu bi yëf yi jaxasoo nit ñi xeex, am ñuy xeex Cheikh Ibrahima, jërul ñuy wax ñan la. Baye mbooti bàyyee mi bi mu ko soxlaa, maam Mouhamad Zeynabu moo ko ne sama baay Alaaji Abdoulaye de mbootam yëpp man la ko binduloo woon, mbootam yëpp si sama loxo man la ko binduloo woon. Mi ngi ko jox benn taalibeem bu ñuy wax Cheikh Omar Faye ca Gàmbi, nañ yónnee ci moom mu jox ñu ko. Ñu oo maam Kabir yónni ko, da ko ool ñu sa baay. Kon kay maam Alaaji Mouhamad Zeynabu xamoon na ci li baay nekkoon radiyallahu anhu. Dañuy wax ne ñaari ñi, maam Mahmoud ak maam Alaaji Mouhamad Zeynabu, kaaraangee baay daf leen a gënoon a hitteel sax, ba tax na booy xool aqdu nafis doo leen gis wala fan leen di gis dafay sori.
Mooy ñi njëkk a tarbiyu Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim, waaye mësuñoo ñàkk a xam ne dégg nga maam Alaaji Mouhamed Zeynab bi mu tëjoog Baay balaa génn par Baay pare naag moom ci lépp. Kon bokk na ci ñi Baay bokkal radiyallahu anhu. Baay ne Ndongo Sarr maa ko bokkal, ijaazal ko, qaddamtu xiinan li sirrin aalam. Baay ñaanal ko ayyadahu llahu, yal na Yàlla dooleel ko, dëgëral ko bi nasrihi, ci ndimbalal Yàlla, ndax fa huwa moom mii cheikhun sëriñ la. Bàyyi nag képp kum joxeñ na sëriñ nga, am nga lu ne ci yow. Yal na Yàlla def loolu ci ñun. Taqiyun ko ragal Yàlla la, saalihun ku baax la, wa yafqahu te ku am dégg la, nandite la. Bàyyi mu ne Ndongo Sarr nandite la. Nandite nag mooy ko naan péyib Yàlla bi rek. Te gars yi doon wax ca ndukkumaan ndukkumaan dugg mandi. Waaw, koo dégg bàyyi ne wa yafqahu te nandite la. Waaw, nandite mooy koo xam ne da nga mën a dégg. Bàyyi na raaytu gis naa cheikhana Tijaani, sama sëriñ Cheikh Tidiane, saara mu mujji yaquulu di wax ne aatuuni indil ma bi Ndongo Saara ci Ndongo Saar. Hee Ibrahima Niass, indil ma Ndongo Saar ndax yow yaay indi gaay. Bàyyi mooy courrier bi nga xam ne moom mooy xommat gaay di yóbbul Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Waaw, gaaraasab Yàlla bi Cheikh Tidiane Baye rek moo fa am oto radiyallahu anhu pour jël gaañu yóbbu ci gaara Cheikh, ci kër Cheikh Tidiane. Dégg nga moo tax mu ne yaqulu aatundi bi Ndongo Saara. Te ba loola di xew, wal jiili Cheikh Abdul Qadir al Jiili min waraina ma nga sa sunu gannaaw bi adabin ànd ak teggin. Man Alaaji Ibrahim fa xuttu ndongo ma hommat ndongo ndax wa alil mansubi jëmee ko ci sette ya gën a kawe, ca palte ya gën a kawe. Mooy Mouhamad Ndongo Sarr doxal ko sëyu, dégg nga ko, won ko manazir yi ak nisa bi, ràññeeloo ko yëf yi, xadaraat yi, benn bu ne mu ne ko bii mooy bii, bii mooy bii, comme ni ko Cheikh Ibrahima waxee woon radiyallahu taala anhu ne man maa naaw ci biir paye Yàlla bi, dégg nga ko, ànd ak yonentu Yàlla Muhammad, tatiiru bihi minhu ilayhi wa innahu ila kulli asraril ilahi yushiru. Bàyyi ne mboolem mbuuti Yàlla yi yonentu bi di ko joxoñ, Bàyyi radiyallahu anhu moo joxoñ Ndongo Sarr paye Yàlla yooyu noonu. Ndeysaan, fa quttu ndongo ndax wa alil mansub. Debaahu Ndongo Sarr dafa mel ni jeex na. Bàyyi ne axbarani solo na ma debaahu Ndongo Sarr nag lu yaatu la, ndax Ndongo Sarr gisam ñëw ak Bàyyi ci Guinée Conakry radiyallahu taala anhu, Yàlla man lépp rek moo ko woon. Bàyyi gis gim giseeg Ndongo Sarr radiyallahu anhu, ndax Bàyyi képp kum dajeet ngay nandite da nga xam ne Bàyyi mooy Homad Efi, te képp koo téewoo nag la muy for yëpp da nga ko ba jàpp Cheikhul Islam radiyallahu taala anhu, ndax na ko Cheikh Ahmad Tidiane Ousmane ca kënu waxee woon, loola mooy li am, mooy afalat nujumul huda, afalat nujumul huda fa ma min muhtadin illa bi hudan min abi Ishaq. Mbooleem flambeau yi nga xam ne ñoom la gaa ñi daan xool di jub di xam yëf yi lan la, yëpp suux nañ tey. Drapeau bi fi des, flambeau bi fi des tey mooy Mawlana Cheikh al Islam Seydi Alhaaji Ibrahima. Bàyyi na raa gis na at Tijaani, déedéet, dafa ne axbarani solo na ma cheikhun sëriñ moo xam ne mag la, taqiyun ko ragal Yàlla, aabidun ko mën a jaamu Yàlla. Xam nga bàyyi bu la waxee ne am na ko ma nettali ak gént, nga ne ko kan la, mu ne la sëriñ la boo xam ne ku ragal Yàlla la, ku mën a jaamu Yàlla la. Yow ci sa bopp da nga waxaale sa xel ne ko kon de kooku lu mu wax dëgg la. Mu ne bàyyi daf lay layal wax. Bàyyi dafa mën baraatul istihlaal. Waaw, daf lay gis nga ganaar gi bu fekkee muloo bëñ yi ko mën a muguj muguj, bàyyi daf koy kii koy xaw ma nu gaa yi daan def groupe mag ñi ni ñu ko daan def noonu. Waaw, brosse ko ba mu nooy, mu defal la ko sunguf ñëw rek kii la ko ci biir gémmañ gi. Bàyyi noonu la lay defal. Moo tax bu ne am na ku ma solo ak gént, solo na ma sëriñ ku ragal Yàlla, ku mën a jaamu Yàlla, ru'yan ak gént goo xam ne raaha gis na ko, wa huwa te kooku gis ko nag xarmun sangala maajidun ku tedd la. Waaw, léegi lan la gis? Mu ne raa dafa gis at-Tijaaniya, Seydi Ahmad at-Tijaani, yaqulu cheikh di wax naan man yurid képp ku bëgg sirri sama mbóot, fa an hada al imaami ci njiit lii di Ibrahima Niass, laa yaxit du ko xiiru. Waaw, ku bëgg sama mbóot bu la Ibrahima Niass yiiru, maanaam bul am sa kiiraay diggal sa diggante cheikhul islam Alaaji Ibrahima, bu dara dox seen diggante, fexeel nga dem ci moom. Maam Seydi Ali Cissé bëkk néegam cheikhul islam boobu bàyyi taggee woon ne bi tazyini amdaaxi qad ala kulla faiqi, moom moo waxoon ne in kunta za xujubin faqsid marabiahu Bu fekkee da nga am xijaab, ñëwal ci dingarëb Alaaji Ibrahima Ñas, waaye bi sidqi, àndal ak dëgg. Soo ko defee rek yur fit ka maa yunajjika min tabaq, dañ la may loo xam ne daf lay musal ci ay kiiraay. Loolu na kër Cheikh Ibrahima mu ne fa an hada al imaami laa yaxiit. Gis naa téere baa ngi def laa yuxit, am na téere yi def laa yaxit, waaye laa yaxiit. Dégg nga ko. Cheikhul Islam radiyallahu anhu, débat bu pare na. Mu ne Cheikhul Islam radiyallahu anhu mu ne wa Jimba Jóoba, suñ bàyyi Jimba Jóob, ma ne magi Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop la radiyallahu taala anhu. Moom la Oustaz doon nettali na ne Baay dafa ànd ak Baay, moom ak Baay kese ci oto bi, jugee Dakar, booba tali amut. Mu ne ñu ñëw ba ci yoon, fekk yàlla jàngi taw, oto bi ngiroo. Gaa ñi déggut olof, ku mel ni président groupe bi naa seen olof yi xóotut. Ngiroo mooy oto bi dox ci biir ndox mi ba daa tànk yi téye ndox mi, téye ko, dafa ànd ak suuf. Waaw, mu ne xam na ko, mu ngoo tànk yi daal di duute téye. Ba Baye Jimba Jóob mu ne maa ngi jaaxle lool, bàyyi ngi sol lu weex tal, xam naa ne bàyyi moom du wàcc ci ndox mi. Mu ne mu wóor ma ne ma nit su ma wàccee mënuma dara ci oto bi. Mu ne ma toog ba yàgg rek gis am ñu jugee ci biir gott bi fii, ñu ngi sol lu weex tal, am ñu jugee ca beneen côté ba ña nga sol lu weex tal. Ñu nekk si rek ne lan la, lan la, c'est quoi, c'est quoi? Mu ne daal dina ñenket oto bi, yëkkati ko rek teg ko ca suuf su mokk sa, suuf su dëgër sa. Oustaz mu ne ba pare gars yi disparaît dans la nature. Mu ne Jimba dafa tàmbalee olof mottalee, xam nga oustaz dafa jóge. Mu ne Jimba dafa tàmbalee olof mottalee français, moo tax ma xam ne affaire bi ordinaire wut.
Wallaay.
Waaw.
La ilaha illallah.
Waaw, moo tax ma xam ne affaire bi ordinaire wut. Yaa ngi dégg? Bàyyi ne wa Jimba Jóoba, Jimba Jóob baada za, gannaaw bi ataani indil na ma bi marka bi sama oto bi. Gannaaw bu bàyyi demee moom kese yoonu Guinée woo nekk di dox dëkk bu ne salaamaaleykum ñas. Ah, gannaaw gi maam Baye Jimba Jóob ci la jël oto Cheikhul Islam bi radiyallahu anhu, topp suuf si moom tam yót bàyyi otom bi pour mu affaire bi gën a yomb ci moom. Bàyyi nag radiyallahu anhu daal di ko ñaanal bi marka bi wa saayuhu, te jëfi Jimba ji mu def de ardaani gërëm loonu.
Alhamdulillah.
Waaw, Jimba de li mu def nii daal gërëm naa ko moom. Bàyyi ne za Jimba mii wala di sama doom la. Id amuhu, ndax bàyyi ta xam maanaa magi baayam wala rakki baayam Mahmudu, mooy Mahmoud Diop, bàyyi Oustaz Barham Diop. Mahmoud Diop mi nga xam ne najlu Ali yin doomi Seydi Ali Diop la, nga xam ne Mahmoud mi kulluhu lépp Mahmudu luñ sant la. Waaw, lépp luñ sant la. Maam Jimba Diop baayam Abdoulaye Diop lañ koy wax, dégg nga ko? Abdoulaye Diop moom maam Mahmoud Diop, ñoom ay doomi baay lañ, dégg nga? Cheikhul Islam Mawlana Xaaji Ibrahim ne Jimba moom sama doom la. Bàyyi ne asdaqu saaxibin, taalibe bi gën a dëggu ci taalibe yi, huna fii raaytu laa ko gisee. Maanaam taalibe bi gën a dëggu gis naa ko fii. Kooku de jaroon naa xam ngir xam taarixam pour roy ko, dégg nga ko? Wa darkahu jotam matlabahu càkkutéefam damintuhu garanti naa ko. Taalibe bu dëggu boobu man Ibrahima Niass garantil naa ko mboolem ay càkkutéefam. Génn na ca di waxuñu kan la de. Bàyyi ne wa masjidun jenn jàkka la daa bala bala ca bala bala ca Gine, daa invité na imaamahu imam ba fay jiite mboolem bindee nit ña ca waa dëkk ba. Waaw, nasihati ngir sumay laaxe biir, wa jamaata dajale na, dégg nga ko? Wa jamaa te dajale na. Bayit bi nag pour nga dégg ko da nga naan wa masjidun jàkka la daa bala bala ca bala bala, daa invité na imaamahu imam ba, wa jamaata dajale na nit ña, nasihati ngir sumay laaxee biir, pour ma laayee leen biir radiyallahu anhu. Ndax laaye biir cheikhul islam radiyallahu anhu képp ku ko dégg rek te topp ko rek jot say càkkutéef. Bàyyi ne biñ leen dajalee ñoom ñëpp bañ dajaloo, ataytuhum ma dikk, ataytuhum dikkal naa leen, parce que kat tant boo ko tàntee kenn ronu tant ba nga ñëw ne da ngay wax koy wax ak banti, ah nit ñi dañuy ñëw. Cheikhul islam ne nit ñi ñëw, ataytuhum ma dikkal leen, waaztuhum waar naa leen, wasaala roogalaat na minhum ci ñoom dumuun ay ronqañ, habada ak a baax axwaala ay gaay seen ay mbir seen. Waaw, gaa ñi dama leen a waar di leen waar ba ñoom ñëpp di jooy. Bàyyi na xóor na ma ne seeni mbir baax na, parce que li ma leen wax dégg nañ ko, man lu ma wax ku ko dégg rek jëriñ. Loolu si ko amu ci moom.
Waaw, habada ahwaala. Waaw, ñee naa seeni mbir ndax seeni mbir baax na. Bàyyi ne maa ngi leen di waar be wantafaa jëriñu na sax assaamiu aji déglu ji qablal musmii avant kii déggale. Maanaam ki ñuy waar mu njëkk a jëriñu sax ki leen di waar, ndax kat la yonentu waxoon fa rubba muballighin aw amin saamiin. Bëri na koy jottali kii jot ci gën a jëriñu yow mi koy jottali, ndax yow miy dégg yaa ngi analyser wax ji di dégg loo xamante ne ni kii wax sax dégg ko. Waaw, di dégg loo xam ne kii wax sax dégg ko, di comprendre loo xam ne kii wax sax comprendre. Moo tax cheikhul islam ne wantafaa saamiu qabla al musmii, kii dégg jëriñu qabla al musmii balaa kii dégg tale, ka xajarin comme aw doj woo xam ne yashxadu yaanu na ba toj, yashxadu yaanu na boog yëngatu, in lam yaqta ndem dogut sax. Aw doj woo xam ne nekk nga di ci tudd yàlla ba doj di jaayu te dogut sax. Loolu mooy lan? Mooy xol bu bëgg yàlla, nga di ko tuddal yàlla, di ko tuddal yàlla, di ko tuddal yàlla, ba yëg ne xol bi tooy na xepp, ma ngay yaanu donte tojut sax. Waaw, donte tojut sax, ndax xol benn yoon lay toj. Waaw, benn yoon lay toj, te loolu la ñu ooyee fatu. Waaw, dégg nga cheikhul islam radiyallahu anhu ne baada za gannaaw ga nag, wa baada za gannaaw ga xarajtu génn naa minha jugee bala bala aiban mbir moom may aji dellu ila madina jëm sama madina gën, wa taiban mbir moom may aji tuubal li rabbi ñeel sama borom, wali rabbi taiba. Wajiitu kindiya, ma ñëw dikk bu ñuy wax kindiya, yoon wa dafay gaaw, retour ba yoon wa dafay gaaw. Wajiitu maamu, ma dikk dëkk bu ñuy wax maamu, dégg nga, biha nekk na fa imaamun, imaam boo xam ne nudusun sang la, humaamun sang la. Nudus ak humaam yépp sang la. Nudus buñ ko waxee mooy sang boo xam ne ak sang yaa am ku xamul dëgg mënu koo xam. Humaam nag buñ ko waxee mooy sang boo xam ne ñooñu am xam nañ ne sang la, ñooñu xaas xam nañ ne sang la. Ustaaz Ibrahima Mahmoud Diop mi mu ne bi ko bàyyi waxee ne ko li ma tarakta shi'ra ya waladi, li tax nga ba maa way yow sama doom, daf ko ne ko an sirri an kuni sirrika daat al aaraau wa taxayara al xutabaau wa shuaraau yaa ayyuha nudusu la ko ooxee, yaa ayyuha nudusu alladi min faydihi baharatni al awsaaf wal ashyaau maada aqul. Kon nudus sang la boo xam ne ñi xam dëgg rek ñoo mën a xam ne kii sang la. Yàlla nañu yàlla ba xamal càng ak bàyyi ndax ñu mën koo wàcce wàcce waayam. Bàyyi ne imam buubu nga xam ne sang la, suraana maa lahu binam dimaama binam dimaamu, mu ne nekkut fa sax di calcul wala muy listixaar. Suraana ak a gaaw maa lahu la ñeexal na ko indimaamu ak tàppewu ak booloo ak nangu binaa ci ñun. Mu ne imam bi daf ñoo gis rek nangu. Waaw, daf ñoo gis rek daal di nangu. Am na benn woyu olof muy wax naan xaw ma ban réew la woon, ñu ne ku ne cheikhu boobu fi ñëw, ñu laaj cheikhu boobu fi ñëw, képp ku ñëw rek daf naan dootu laaj, daf naan nangu naa. Aw woyu olof la defe naa, képp ku ñëw rek dootu laaj, daf naan nangu naa. Kon Cheikh Ibrahima ku ko gis di hésité. Am na nag benn xalifa Cheikh Tidiane ci Tanja, bi mu gisee Baay radiyallahu taala anhu dafa nekk di listixaar. Kooku moom daf doon listixaar moom, parce que lu tax mooy ñooñu dañuy am kiiraay ak liñ liggéeyal Cheikh Tidiane yëpp ba Cheikh teg leen place bii ñu ne est-ce que ku leen war a mën a sut mi ngi fi. Kiiraay boobu la ñuy am ñoom. Yaa ngi dégg waa ji di listixaar di listixaar, waa ji mu ne ba ci benn ngoon ak àllarba, wala yow ma ataani aatin, aji dikk ji dikkal na ma ne ma ki nga doon sàkku, ki nga doon ut kii la, boo jàpp ci moom doo jot dara. Mu ñëw ne cheikhul islam radiyallahu anhu jot naa ndigal ne yow yaay borom yi fi, dimbale ma. Te kooku xalifaab Cheikh Tidiane la. Waaye waa ji moom, imam bii moom, bi mu gisee bàyyi rek hésité wut, listixaarut, xaarut, laajte wut. Bàyyi mu ne daf ko gis rek daw rek ñëw ci moom ne ko jox ma ci yëf yi. Suraana ma lahu binam dimaam wa matlabi, su ma càkkutéef al ikmaalu mooy eggale, wal itmaamu ak mottali, ndax mat ak egg bokkut. Moo tax alaaji ma Abdu waxoon na ci alfu salaati tammat maqaali bila kamaali, su ma wax ji mat na waaye eggut. Waaw, eggut ngir ne li mu war a wax ci cheikhul islam radiyallahu anhu du jeex. Dégg nga, wa matlabi al ikmaalu wal itmaam. Bàyyi na aquudu, man de damay ommate li diine ci diine islam, damay ommat gaañi ci diine islam. Man alaaji Ibrahima aka am ndigal ci ommat gaañi ci diine islam. Cheikhul islam wallahi aka am ndigal ci ommate, parce que ni nga xamee ne Baay radiyallahu anhu dafa am ndigal ci ommat gaañi ci diine islam, mooy ne façon bi muy ommatee amut, moom rek moo ko am. Ba loolu taxoon na ñi jamono xanteeg moom Xaw a jaxasoo ci mbiram dem bi wuuteeg del si bee jaaxal foo dee soo daal. Yaa ngi dégg, cheikhul islam dina xool nit mu xam yàlla, cheikhul islam dana lekk ak nit mu xam yàlla, dana tibb jox nit mu xam yàlla, dana wax waxiwut sax nit ki, nit ki dégg baatam xam yàlla. Góor ak caamen caamen googu dëkk Saalum, moom mi ngi ci tar bi ñëw néeg bàyyi dégg bàyyi di wax téléphone naan waaw rek mu tëb sar xole naan nee na waaw, nee na waaw, moom ca noonu la heggee ci yàlla. Kon nga xam ne bàyyi bu ne aquudu damay ommate li diini ci diine islam wa liya zimaamu, te man nag am naa lahab, am naa nas ko de. Waaw, man damay ommate te man am naa fu mu téye pour ommate. Ma darana lorut ma xaarisun xaaris aw humaamun wala humaam. Xaaris ak humaam nag defe naa ku jàng téere ba dégg nga téere luxa boobu nga xam ne moom la bàyyi doon wax ne man maqaamaatul xariiri, maqaamaatul xariiri gisuma luñ ciy jàng man, te maqaamaatul xariiri genn wàll luxal arabi yëpp ci la nekk. Cheikhul islam ne gisuma luñ ciy jàng, boobu la ñëpp waroon a taxaw taxaw seetlu ne kan mooy kii moom, kii wax ne gisuma luñ ciy jàng. Bàyyi na xa am dégg nga ñetteeli xaaj yi cheikhul islam bu ne xaaris mi ak humaam foofa nga koy xamee. Ndeysaan bàyyi na wala xasuudun du caageen aji hiñaan ji, man hiñaan munu ci man dara, bu fekkoon ne hiñaan day man ci bàyyi dara radiyallahu anhu du dem fen, ndax bi mu jugee dañ ne te nag Cheikh Ahmad Sukayrij radiyallahu taala anhu bala comme gaaw de comprendre mbiri bàyyi, waaye bi mu ko comprendre daf ko ne ko yow bul faale sax, wala yuhimmannakumul wushaatu fa mislukum laa yasulu ilayhi yadu xaasidin. Ñu iñaan ni buñ la itteel ndax ku mel ni yow loxob aji hiñaan du yegg si yow. Radiyallahu taala anhu. Mu ne wala xasuudun aji hiñaan du yegg ci man laa déedéet, wala nëmmaamu ab rambaajkat du yegg si man. Rambaaj bi mooy ki nga xam ne bay ñëw boole bàyyi ne moo def nangam te bàyyi fekkee ko gis ko. Ñaata plainte lañ ko yóbbul tribunal? 33 plainte yoo xam ne bind na lettre Alaaji Ma Abdou, lettre boo xam ne mu ngi fii soriwul ñu ne ko keroog bi mu demee waa ji di ko xattelu, bi waa ji jëlee lettre yëpp laaj bàyyi, bàyyi tontu ba affaire yi jeex. Waa ji dafa wax Alaaji Ibrahima ne ko yow de ni ngay doxalee ni bu ko sëriñ ci Sénégal yëpp doon doxalee kon jàmm rek moo fi xew. Loolu la attekat bi wax Alaaji Ibrahima, bàyyi moo ko doon nettali Alaaji Ma. Mu ne wala na maamu du caageen ay rambaaj. Summa salaatullahi topp jullig yàlla wa salaamu ak sëlmal ala alladi yàlla nekk ci nga xam ne faaza texe na bii ci moom alanaamu mbindee fi, ndax fa qurbuhu jege ko xaqan ca dëgg-dëgg woo moom almaraamu mooy càkkutéef li jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ku xam dana xam ne loolu moom mooy càkkutéef li. Yal na yàlla may ñu jege cheikhul islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu, ndax ñun amuñ benn sikki ne mooy dégg nga yonent yàlla islam Alxaaji Ibrahim ne wa jitu aydan ma dikk ba tey Dalaba ngi retour son retour wa Tinka ma dikk dëkk bu ñuy wax Tinka. Tinka nag neex na ndax bàyyi nee na hawaauha oxygène ba maanaam aération bi nekk biir kinde biir Tinka yusri dafay xalaniru sax chadan gëtt ak chada wa miskan ak gëttug misk. Mu ne boo duggee dëkk bi li nga fiy nooy dafa neex. Tinka bàyyi ne li nga fiy nooy dafa neex radiyallahu anhu. Hawaauha yusri shadan wa miska. Tinka de war nañ faa dem kon xool na mel. Cheikh Ibrahim mu ne wa jiitu ma dikk fiiha ca Tinka, dégg nga fiiha nekk na fa Omaran, Omar moom jiitaloon. Xam nga Omar ca tàmbali dégg nga ko téere bi Cheikhul Islam radiyallahu anhu axada anil amira Omara bi jam'ihi kada rijalun uxar. Omar moom lay wax Omar wa najluhu ak doomam yi muntadirina way xaar lañ asadan ba mel ni gaynde wa shibluhu ak ay doomam. Maa ngi leen fekk ñoom ñëpp ña nga rang toog di xaar ba mel ni ak gaynde guy xaar ak ay doomam. Waaw moo jaa bu fekkee Omar mooy gaynde ak ay doomam ki ñuy xaar kan la? Radiyallahu taala anhu. Ma ki ñuy xaar kan la moom moo ngi noonu rek. Cheikh Ibrahim ne asbaxtu min Tinka, xëyee naa Tinka ca suba wa jitu biita, ma dikk dëkk bu ñuy wax biita waqiltu ma indu fa. Fii nag man sax man mii di wax ak yow sax bi ma njëkkee firi téere bi damaa foog ne njuumte la waqultu la bàyyi wax waaye du loolu. Waqiltu ma indu, waqiltu ma indu is ngir li ma jublu ci ind bi lam aqbali jubluwuma almabita fanaan fi, bëgguma fee fanaan, moo tax ma indu fa.
Xiltu bi boo demee ci hadiisu yonantu ba muy wax naan qiilu fa inna cheytaana laa yaqiilu, day leen nelaw bëccëg ndax cheytaane, day leen sieste ndax cheytaane du sieste. Xiltu bi foofu la jógee. Bàyyi na wa xiltu ma indu fa is lam aqbalil mabita. Waaw, loolu hadiisu yonantu la, mu ne day leen sieste parce que cheytaane du sieste. Yaa ngi dégg? Bàyyi na man falaa indu ndax macha Allah. Mu ne surtout ila Labe, ma daal di dem Labe, wa bittu fiiha, ma fanaan fa. Rabbi, yow suma borom, uyubi, samay sikk, tan fiiha, xobbil, dàqal, setalal, kullaha, yëpp. Waaw, rabbi googu lim ci ñoom rek mooy ay yaa rabbi, yaa rabbi, yow suma borom.
yaa rabbi,
Bàyyi ne bi ma egsee fële biita, ñoom de xat dara bu tëgg nañ ak tibla sabar ya, dënd yañ amee woon, tabala yañ amee woon. Ñoom waa dëkk bi yëpp dañoo génn di dóor seen tabala yi lil ijtimaa, ngir waa dëkk bi dajaloo. Dajaloo ci kan? Mu ne xawla alxaqiiri, pour wër ku xeebu xii, qasdal istimaa, ngir déglu ko. Mu ne ay tabala la ñu dóor, nit ñëpp mbedd mu ne ay gaay génnee fa amee ay tabala, génn pour lan? Wër cheikhul islam radiallahu taala anhu pour déglu ko. Bàyyi ne waaye waa bii te gis nañ lu garaaw. Ne ko lu garaaw la lan la? Mu ne waaztum, maa leen waar, waazan, waare ba lii xan wu jot xellante woon ñu jot ci waare. Wa araata, gis naa, qabulahum, nangu nangu guñ nangu li may wax, nangu guñ nangu nusxiya, sama laaye biir yi, fii ma zahara, ca la feeñ. Liñ feeñal mooy ne li ma leen di wax yëpp ñoom waa biita dégg nañ ko. Taxawuma fa de, déggal yoonu Cheikh Ibrahima ñu gaay. Bàyyi ne xarajtu minha, ma génnee fa, naxwa Tamba, ma jëm Tamba, saa ilan, mbir moom may aji ñaan, minal qudduusi, ci aji sell ji, alxaqi, kay dëgg, juudan tab, saa ilan, dégg nga ko, mbir moom may aji ñaan aw saa ilan buy aji yol ngaan, tabe goo xam ne gu yol ngaan lay do, mooy xam-xam bu bari rek. Ko xamul lu bari mën a woo joxe de. Dégg nga ko, mbaax boromam bu xamul du feeñ ak gum mën a doon. Waa bàyyi ban heure nga egg si Tamba? Mu ne ataytuhum, egg si naa fa, dikkal naa lay wax nañ ci diggu guddi. Waqad laaqaani, te teeroo nañ ma, minhum, ci ñoom, bashashatan, xar kanam yu leer, xar kanam yu fireeku, yoo xam ne koo ci seen rek bashashatu. Am na benn journaliste bi njëkk a ñëw seet ci bàyyi, jógee Misra, Égypte, ñu ko doon wax Jamal Arif, ñi naan Jamil Arif, ñaar yëpp benn la. Bi mu ñëwee, mu ne bi mu fekkee bàyyi ci, mu ne moom li ko xamal ne Baye moo doon yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bi mu egsee rek néeg Cheikh Ibrahim, Baye daf koo teeroo ak bashaashatul wajhi, xar kanam bu fireeku di muuñ ak bëñ yu rafet. Mu ne waa ji may wax de Jamil, mu ne boo xoolee ñaq waa ngi dugg ci ron bi jaawe mi, ci ron karawam yi, ñaqu Cheikhul Islam mi Alaaji Ibrahima Niass. Ba Jamal mu ne yaa ngi ko gis mi ngi sol weer yu rafet, weer yi Baye daan sol radiyallahu anhu, tey jii président yi moom la ñuy sol. Waaw, qualité weer yi Baye daan sol radiyallahu anhu, nit ñu am xaalis ñi tey am na ñoo xam ne sax mënuñ koo gis. Dégg nga, mu ne maa ngi ko fekk mi ngi jàng alquran. Mu ne bi julli jotee ba mu tegoo kaalaam googu, téye dokkam bi, dégg nga, gaa ñi topp ci kawam, muy xool ci ndeyjoor di xool ci càmmooy, di dox ndànk, ñi topp ci kawam di waaxu. Mu ne man Jamal bu ma ko xoolee daal du ma gis lu dul ni kii mooy ndonal yonent. Te Jamal mi doon wax loolu du taalibe Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Bàyyi ne waqad laaqaani minhum bashashatan waqad maashaani, te dox na ànd ak man al cheikhu Suleymaanu, ku ñuy wax Cheikh Souleymane al imam, ka nga xam ne moo doon imam ba, fu mu jëm? Li bayti yi, ca këram. Li bayti yi gi moo jiitu, waaye doo ko jiital, kon wax ji doo ko dégg. Waaw, waqad maashaani, te dox na ànd ak man al cheikhu Suleymaanu, Cheikh Souleymane al imam, kay imam, li bayti yi, jëm këram. Wa zaata lii nag mbooloo meeg teraanga jeeg xar kanam yu fireeku yeeg niñ ma teeroo ak yëpp bi yumnil Mustafa, ci barkeb yonent bi la, xayril anaami, mi gën ci mbindéef fi. Bàyyi du jaawale dara radiyallahu anhu. Ak a xam ne, ak a xame Cheikh Ibrahim ne man a ani aaye nañ ma minal masiri, ci continuer dox gi, subhan sa suba sax, ndax dama xëy ne woon su ma xëyee rek damay dem, waaye ñu ne ma déedéet, ñu aaye ma ne déedéet bul dem. Lu tax ñu aaye ma ne bu dem? Yaqsidu, day jublu, aydan ba tey, nusxan, ay laaxe bir, lil ixwaani, ñeel mbokk yi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Tamba. Waaw, dañoo bëgg Su suba si kiyee ñu dajale mbokki taalibe yi, dégg nga, pour lan ma laayee leen biir. Loolu moo tax bëgguñu woon ma dem ci suba si, moo tax manaani min al masiri subha yaqsidu lil ixwaani aydan nusha. Bàyyi na saatu ma dimbale Cheikh Souleymane moom lim ma sàkku ma defal ko ko, ndax fa inna nii naka man mii, fa inni rek naka man lay firi, waaye fa inna fa inni naka man lay firi, bàyyi feddali fa inna nii naka man mii lillahi ngir Yàlla. Qasdi sama jubluwaay boo ko xam nasihatu ibadillahi mooy laay biir jaam Yàlla yi. Moo tax daawud nelaw, daawud noppalu, daawud lekk, daawud def dara. Lenn rek mooy liggéeyu cheikhul islam radiallahu taala anhu, mooy jaam Yàlla yi jub. Fala anaalu raxatan fi lqalbi wa fi lbasitati man yuaasi rabbi. Du ma naflaayu mukk fekk suuf si kuy mooy Yàlla mooy fi. Qasdi nasihatu ibadillahi. Bàyyi ne waaztuhum, waar naa leen baada salaati aljumaa, ginnaaw buñ julee jumaa pare. Kon bis tey bii la woon la bàyyi jaaroon Tamba. Saala rogalaat na siwaa dama yi lu dul samay ronkañ. Mboolem ku fa toog jooy nga, man rek maa jooyut. Bàyyi lu la taree jooy? Mu ne wasan bi sama xam-xam bi maa ko firee noonu nag, man maa ko firee noonu de. Waaw, wasan bi suma xam-xam bi manaa moo tere ma jooy. Bàyyi dafa ne wasan bi samay bàkkaar manaa moo ma teree jooy. Man nag man maa ne wasan bi sama ràññee gi, sama xam-xam bi, ràññee gi ma ràññee Yàlla dëgg-dëgg moo tere ma jooy, ndax man maa gën a xam gaañi Yàlla. Te nag garab gi yëngal gëjëg ooso, xaw ma ngelaw lii yëngal gëjëg ooso soor yëngalu daqaar ga de. Waaw, ngelaw lii yëngal gëjëg ooso soor yëngalu daqaar ga de. Radiyallahu taala anhu.
Oh yes.
Saala siwa dam'i wa danbi manaa. Man Alaaji Ibrahima kudut man jooy na, te man sama ràññee gi ma teree jooy.
Wallahi.
Xaadartu Tamba, waaw, bàyyi naa Tamba pour dem. Raxmaha, ànd ak naqaru Tamba. Tamba bëggutoon ma génn fa. Waaw, ànd ak toroxtànne bakkanu Tamba parce que bëggutoon ma génn. Waaw, mais ani fe dem naa is ngir lam turit bëggut moom Tamba ak waa Tamba si waa baqaa i lu dut ma des fa. Ñoom liñ bëgg rek mooy ma des fa, ma toog ànda foofa ilal ëbët ba faw, ilal abad. Bàyyi ku sañoon mu bokk ci yow di Cheikh Mahamadul Mahi Ali Cissé, mu ne kenn bañut bàyyi. Mu ne li nga koy xamee, kuñ ne woon nañ dindi li ne si bàyyi def ko sa sëriñ wala sa baay rek nga nangu.
Ba boole.
Te ñun amut kenn nag loo mën a foor li ci yow soxlawuñ ko ñuy pour ñu yokk ko ci bàyyi. Ñun li ci bàyyi doy na sëkk te doy nañ. Waaw, koo mën a dox ñun li nga amee téye ko, ñun li ci Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima doy na. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Mu ne siwa baqaa'i is lam turid siwa baqaa'i indaha ila al abad. Jiitu bi makkata Suleymaana. Bàyyi ne ñëw naa dëkk bu ñuy wax Makka Suleymaan ar-Rida kada kuñ gërëm, xamoo ko. Mu ne waxuwa Suleymaan moomu, dégg nga ko, ab dëkk la boo xam ne Cheikh Souleymane ma le moo ko doon mu doon wax moo ko sanc. Souleymane moomu muridun taalibe la, saaxibun taalibe la, lii ñeexal ma murtadan ku ñu gërëm. Muridu mën naa nekk taalibe boo xam ne bokkoo ak moom jamono sax. Mën ngaa bokk ak moom jamono, waaye mën ngaa ñàkk a bokk ak moom jamono. Saaxibu mooy taalibe boo xam ne dafa ànd ak sëriñ bi ci dund ak sëriñ bi di gis jëmmi zaahiram ci. Moo tax yonent bi bi wax Cheikh Tidiane daf ne ko asxaabu ko asxaab yi ñu doon dund ak moom moom ko, mu ne ko talaamisati ko talaamisati. Dégg ko, wa fuqaraau ko fuqaraa yi, fuqaraau Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy al aarifuuna billahi. Yaa ngi dégg? Mu ne wa muridun saaxibun lii murtada raama mabiiti. Moom de Souleymane sàkku na pour ma fanaan fa de. Wa taajjaltu, ma yàkkamtilu won ko ne ko damaa yàkkamti parce que damaa bëgg gaaw egg Medina. Bi ma ko wanee ne damaa yàkkamti, damaa bëgg a dem, ah moom it nag xëccoowut. Waqad sallama te jébbal na lii ñeel ma fil xukmi ci àtte bi xara muntaqid du mu aji dingat moom bañu daf ma mujjee. Ah kon nag sëriñ bi yëf yaa ngi noonu, noo ko bëggee rek man bëgg naa. Waaw, bi ma ko wanee damaa yàkkamti rek mu daal di ma jébbal yëf ne ma kon nag àtte baa ngi noonu. Mu ne qultu lahu, ma ne ko awwaqani gàllankoor na ma al muallafa nammeel gi, damaa namm Madina, dimbale ma rek, damaa bëgg a dem, damaa namm Madina. Waaw, gaa ñi tukki ci Bamako nekk fii, dégg nga ko ci Bolibaana fii, am na fi ñoo xam ne namm nañ ay ruq yoo xam ne tax na sax ñu bëgg a ñibbi. Dégg nga, Cheikhul Islam ne qultu lahu awwaqani al muallafa, nammeel gaama gàllankoor bi aksikum ci safaanuk yéen, utee naa ak yéen, ndax yéen Antum yéen rijaalul maarifa, yéen góori maarifatu billaahi ngeen, yéen amuleen problème ma dem ak ma toog. Bàyyi na ma jógee ca Makka Suleymaan googa, fa jitu ahbaabi, ma dikk ca sama soppee bi Koungheul, ca Koungheul, ala wahnin ci diggu guddi, waaye wa yasraxuuna, ñoom ñëpp ña ngay sar xolle bismi man ala ca turu ka nga xam ne moom rek a kawe, mooy ñuy tudd Yàlla, laa ilaha illallah, laa ilaha rek di teeru Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu. Mu ne bi may egsi Koungheul, ñoom ñëpp a ngay zikar di ma teeru radiyallahu anhu. Ndeysaan. Laqiitu fityatan, dajee naa fa ak ay ndaw nag dëggu fitya, innahum fityatun amanu bi rabbihim, fàttali ko ci Alquran, moo tax fitya ndaw lu am solo. Waaw, wa zidnaahum hudan. Waaw, dégg nga, laqiitu fityatan, dajee naa fa ak ay ndaw yu dëggu, ma al muqaddami, ñu ànd ak muqaddam ba Muniiru Tooba, suñu maam Alxaaji Muniiru Toob, zil janaabil azami, borom wàllu gu mag, maam Muniiru Toob radiyallahu taala anhu. Ku ko xamoon ci tund Koungheul woowa, da nga xam ne góor dëgg la, te tasaare na ci faydu loo xam ne ànd ak Mawlaaya Cheikh Maam Mouhamed Seyni Ngebaan. Ñoom ñooñu nga xam ne ñoo bokkoon benn ruq buñ dëkkee, dégg nga ko, booy dem Madina Ngebaaneen, Tayba Ngebaaneen, da nga romb fi ñu def maam Muniiru Toob. Maam Muniiru Toob mi bàyyi fonkoon na ko fonk goo xam ne mu liggéey ci faydatu Tijaani loo xam ne leetaram yi ñu ngi fii. Mawlaaya Cheikh Alxaaji Muniiru Toob mi zil janaabil azam, bu ko bàyyi waxee nag radiyallahu anhu, borom wàll gu màgg gi, dégg nga, mooy ne rek dafa am cër ci faydu bi nga xam ne Cheikhul Islam radiyallahu taala anhu, dégg nga ko, moom la oote. Dégg nga, bàyyi ne Muhammadu, ku ñuy wax Muhammad ay ki manam mu seena Muhammad Seen, man mooy ki nga xam ne baraahu sonnal na ko xub bi bëgg ma, baraahu xett na ko. Xett buñ ko waxee mooy koo xam ne mbëggeel gi ngay jànkuwanteeg dafa métti, léegi wala mën ngaa toog jooy wala toog xalaat xalaat yu yoo xam ne dafay teree nelaw. Loolu mooy man baraahu ke ett na ko xubbi suma mbëggeel. Mun de ataa dikk na wa qiraahu te ganale gam may ganale maahu mi nga ànd ak moom, wa maahu te ànd ak moom qiraahu ganale gi may ganale. Dafa def ay berndeel indil Cheikh Ibrahim, ay reer la, parce que guddi la bàyyi wax ne fa la fa egg. Waaw, moom de indi na ganale gam may ganale. Wa gayru zaaka ak kudut Muhammad Seen mii min rijaali Saalum, ci góori Saalum, zirwati nahjil xatmi, ñi nga xam ne ñoom ñooy doomi yooni Cheikh Tidiane mi radiyallahu anhu, najli Salimi mi nga xam ne mooy doomu Muhammad Salim mi nga xamante ne nii, dégg nga ko day, sëtëb yonentu Yàlla Muhammad la sallallahu taala alayhi wa sallama. Xam naa ne ndigam li des ak délicace yi nga xam ne Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu def na ko, foofu la ñuy emele darsu bi. Waaw, wala boog ñu ne la rek waqad dana rabiu xayri nnaasi, waqad dana te mbir moom jege na rabiu xayri nnaasi, weeru ku gën ci nit ñi, bahjatu nafsi nga xam ne mooy taaru suma bakkan bi, min bani Ilias, bokk ci giirug Ilias mi nga xam ne mooy fukkeel ak ñeent ci maami yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhul Islam ne weeru gàmmu booba dafa jege si, moo tax ba yàkkamti radiyallahu taala anhu. Foofu la ñuy jëlee darsu bi, buñ ñëwaatee rek dañ koy mottal ci saasi rek, daal di nag radiyallahu taala anhu xool yoonu Cheikhul Islam bi ba muy départ, jaaram nga Dakar ak dëkk yam jaar ak muqaddam yam fi fekk, ña ko liggéey rek, nam leen gërëmee rek, nam leen ñaanal ba keroog tukki ma di jeex, incha Allah subhanahu wa taala. Mu mel ni benn darsu moo ñu dese. Yal na Yàlla may ñu dégg, defal ñu topp. Dégg nga, lépp loo xam ne leer na ba nit mën koo dégg, bànnee ko ci rek, nañ xam ne barke bàyyi la, ndax mooy waxee ci làmmiñ yi jiitu ci nopp yi dégg. Lu ci lëndëm wala mu niru njuumte wala muy njuumte rek, nga xam ne ki doon jëm a jettali moom moo fasaawut te xam-xam bi yaatuwut. In uridu lil islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk la Ahmad Dame Niang, Sénégambia, fii ci Bamako Bulibana, Cheikh Mouhamad Nazir. Dégg nga ko, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah.